Mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy door a jot, nu nuyu leen, am yéene jukkil leen it xabaar yi. 3 weer yàlla gannaaw ba nga xamee ne fii nu toll nii tey la dëppoog 2 fan ci weeru juin, mu daal di mat sëkk. Boobu ba léegi bi fi tawat ji tabbee, toll nañ ci li nga xam ne xayma nañ ko 3836 yooyu dañ cee jukki luy tolloog 1994 yoo xam ne wér nañ ci tawat ji, 43 ñoo faatu, 1838 moom ñu ngi ci loxoy docteur yi ñuy xool seenu yaram. Fi nu toll nii nag tey am na 97 yoo xam ne itam wax nañu ne wopp jooju dal na leen. Daañu ci dikk léegi ak Marie Khémesse Ngom mu dikkal ñu ci leeral yooyu le. Sénégal fi nu toll nii romb na 3836 ci ñu fi dal ci Covid 19 bi. Loolu daañu ci dikk léegi, jàngat bi mu fi tàbbee ba léegi ak kii di Ndeye Marème Ndiaye. Ci diwaanu Ziguinchor moom foofa coow li dafa ne kuru ci 10 jàngalekat yoo xam ne wax nañu ne daal maanaam ci ay 10 cas communautaire daal yoo xam ne jàppalante comme cas communautaire lañ ko duppee, maanaam ñoom nag ay jàngalekat lañu te fii nu toll nii demoon nañ ci seen i poste waxtaan ak seenu njaboot. Mbir mi nag am na tiitaange gu ci am ndax fi nu jaar yëpp daañu ci dikk léegi. Ndakaar nag daanaka moom léegi mooy pekki wi fi la yëf yi wulee ñaay. Daañu ci déglu kii di docteur Abdoulaye Bousso ndax béréb yi fi mu toll nii fokk nañu yeneen béréb yoo xam ni daañu ci fa mën a gàttandu ñi nga xam ne xëy na doomu jàngoro ji mi ngi feeñale ci ñoom. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Ci wàllu njàng mi, ubbite gi ak tawat jeetam am na ci laaj woo moom lañ ko jagleel. Papa Lay moo ne ci xarala.
Maodo Faye.
3 weeri yàlla gannaaw ba nga xamee ne jàngoro ji tàbbi na ci réew mi ak léegi, dëppook 2 fan tey ji ci weeru juin, ba ñu xayma 3836 ci ñooñ wax nañu ne ñoom ñoo gàddu woon doomu jàngoro ji. Am na lu ñu ci wér, ñooñu lim bi toll na ci 1994, 43 ñoo faatu, 1838 ñoo nekk ci ñi nga xam ñoo loxoy ñi yore wàllu waa kër docteur. Tey nag li ñu bi ñu xayma am nañu 97, maanaam téeméer yu manqué ñett yoo xam ni ak wàllante daf ci daal di am. Am na ci nag 20 yoo xam ni daanaka ñoom ci wàllante bi la, transmission communautaire. Am na ci juróom-ñett yoo xam ne fii ci biir Ndakaaru lañ. Docteur Marie Khémesse Ngom, ñu déglu ko.
Si bésu tey bii di talaata 2 fan ci weeru juin 2020, jot nañ résultat yi. Ci 1339 test yi nga xamante ne def nañ ko, 97 dellu si nañu ànd ak doomu jàngoro yi. Ci yooyu, 77 moom la ñuy wax contact, mooy ñi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di topp te di leen saytu. 20 cas nag moom la ñuy wax transmission, ñu jóge ci transmission communautaire, mooy li ngeen dégg ñaan cas communautaire. Te tey jii ñu ngi leen di gis ci diwaan yi: Sacré-Cœur am na benn, Popenguine am na benn, Grand Yoff am na benn, Rufisque am na benn, Tëngéej, Rebeuss am na benn, Parcelles Assainies am na ñaar, Touba am na benn, HLM fii ci Dakar am na benn, Almadies am na benn, Ziguinchor am na ñett, Bignona am na juróom-ñaar. 96 ci ñi nga xamante ne ñoo tëddoon hôpital, bi ñu leen saytoo seen yaram àndatul ak doomu jàngoro ji, moo tax ñu ne ñoom wër nañu. 14 cas grave nag ba léegi ñu ngi tëdd ci fi nga xam ne moom la ñuy wax sawetaas ci suñu l'hôpital yi, mooy service de réanimation. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd ca lalu hôpital yi tey, seen wér-gu-yaram mu ngi ànd ak tal. Dale ko 2 mars 2020 bi nga xamante ne ci la mbas mi Covid 19 duggee fii ci Sénégal, ñu ngi toll tey ci 3836 cas yi nga xamante ne ñoom dañoo ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 1954 ñoom wër nañu, 43 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Ci ñi nga xamante ne ñoo des ci lalu hôpital yi fi mu ne ñu leen di faj, ñu ngi toll si 1838. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi doolee ci di ñaax askan wi ñu gën a ànd lëkkaloo fa ñu dëkk ak ñëpp ñi nga xamante ne xamante nañu, ñu topp dikkal yi nga xamante ne bu ñu ko defee mbas mii di law si suñu biir dëkk dina génn. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Sénégal kon romb na dig bi, maanaam fa toll na ci maanaam 3836 ci ay maanaam tawat ji am ci seenu yaram di Covid 19 bi, gannaaw ba nga xamee ne am na kenn kuñ ci njëkkoon a gis nag ci ndorte weeru mois de mars, mu daal di nag am ñu mu wàll itam mbir yi di wéy ba fii nu toll nii.
Taxaw seetlu bi ak jàngat bi, Ndeye Marème Ndiaye.
Ci ndoxteelu weeru mars ci la ñu njëkk a am ku am feebar bu coronavirus fii ci biir Sénégal. Ñu teg ci weer, ñu ko am toll ci 195. Weer ba ca topp di 2 fan ci weeru mai, mu am ci lu tolloog 1000 yu tegal 115 nit yoo xam ne am nañu feebar bi di coronavirus. Loolu kon di firndeel ne feebar bi mi ngi law bu baax a baax, te it daal dinay dugg ci biir diwaan yëpp yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci biir Sénégal. Tey ji test yi nga xam ne jot nañu kaa def bi feebar bi tàmbaleeg léegi mi ngi toll ci 46 121 test. Ñi nga xam ne rek ñoom ñoo am feebar bii di coronavirus daal di toll ci 3836. Mu am nag ci lu tolloog 1000 yu tegal 954 nit yoo xam ne ñoom wér nañu nag ci feebar bi di coronavirus. 1000 yu tegal 938 ba léegi nag ñuy saytu seen yaram. Ñi ci ñàkk seen bakken tey jii ñu ngi toll ci 43. Feebar bi di coronavirus, tolluwaayam nag fii ci biir réew mi daal dinay jéggi dayoo, te it jaaxal nañu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite. Wante la leen gën a jaaxal moom mooy ne fii ci biir Dakar fii nag la feebar bi lëmbee. Loolu sax moom moo tax ba ñu ngànk lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram di xoolaat yan matuwaay la ñu war a mën a jël ngir fexe ba xeex feebar bi ci ni mu waree ci biir capitale bi. Ci wàllu mesure yooyu sax, ñuy fàttali ne ci 23 fan ci weeru mars la njiitu réew mi daal di proclamer état d'urgence. Ñu daal di koy renouveler ci diirub ñetti yoon, mu war a jeex ci 29 fan ci weeru juin. État d'urgence boobu nag dafa ànd ak couvre-feu boo xam ne mi ngi tàmbale bu 9 waxtu ci ngoon jotee ba 5 waxtu ci fajar. Ñuy tere nag dem ak dikk ci diggante diwaan yi, mu nekk ci suba wala boog mu nekk ci guddi. Frontières yi tamit ba léegi dañu ko tëj ba ci 30 fan ci weeru juin. Ubbite l'école bi nag tey ji lañ ko fas yéene woon a amal, wante dañu ko mujjee dàqandi ndaxte am na ci lu tolloog 10 jàngalekat yu nekk fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor yu am feebar bi di coronavirus.
Ndeye Marème Ndiaye, fukk ñooñu maanaam ca diwaanu Ziguinchor la ñu feeñe ci ubbiteg école yi. Loolu nag itam dafa ndax ñoom demoon nañ ci seenu njaboot, jóge fa dem ci l'école yi yu demee noonu la daal, wala 3 fan yoo xam ne def nañ ko fa. Loolu nag mën naa gën a yaatu. Ignace Ndeye.
Ziguinchor ak diwaanam tiit na jamono yi, te suñu moytul li nga xamante ni mooy feebar bii di coronavirus dina ko laal bu baax a baax. Ci 20 cas communautaire yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko tey te ñu daal di ko wax, diwaan bi am na ci lu ëpp 10. Ba tax na ay cas communautaire yu ñu nemmeeku fii ci diwaanu Ziguinchor bokk na ci ñett yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci Ziguinchor, juróom-ñaar ca Bignona ak benn ca Oussouye. Kaaw Oussouye bi sax tey ci suba tax na ba kilifa yi ngànk wàllu wér-gi-yaram ak ñii di yëngu ci wàllu njàngale mi foofu ca département bi ñu doon xool nan la ñuy fexe ba retracer li nga xamante ni moom mooy cas contact cas bi ni mel. Di ay cas communautaire yu bëri fii ci diwaanu Ziguinchor yi indi njàkkare ak tiitaange ci askan bi, ndaxte non seulement cas communautaire yi ñu jot a nemmeeku ñu ngi bàyyeekoo ci personnel enseignant, bàyyeeko ci première vague jàngalekat yi nga xamante ni ñëw nañu fii ci diwaanu Ziguinchor ci vendredi bi ñu génn. Waaye nag cas communautaire yi ni mel jot nañoo dem ci seen njaboot nekk ak ñoom depuis 4 fan a ngi nii. Juróom-ñaari cas communautaire yi ñu nemmeeku ci Bignona, ñoom li ci ëpp ay jàngalekat yu nekk en service ci zone rurale yi, ñoom it nekk nañu ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen njaboot. Su fekkee ni première vague bi jot nañ cee testé ñenn, ñaareelu vague bi moom ñoom kenn testé wu leen. Ñu jàpp ni tey jii njàkkare ak tiitaange la ñu nemmeeku fii ci diwaanu Ziguinchor, muy ragal ay cas law fii ci diwaan bi, rawatina ay cas communautaire. Ndaxte suñu xoolee cas communautaire yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko te ñu bàyyeekoo ci jàngalekat yi, ñoom dañoo tukki jóge Dakar ànd ak seen morom jàngalekat yi, ba tax na ñoom ñëpp dañu ñibbi seen kër, te loolu indi njàkkare ginnaaw bi ñu nekkee contact ak seen njaboot yi. Te loolu suñu moyul mun naa lawal li nga xamante ni mooy doomu jàngoro bii di coronavirus fii ci diwaanu Ziguinchor. Beneen njàkkare bi ñu nemmeeku mu di centre d'hébergement buy dalal ñiy feebar wàllu coronavirus ak 30 malade ak juróom-benn yu ñu nemmeeku jamono yi ëpp loolu lii di capacité centre bi nga xamante ni 30 malade ak benn dong la mën a dalal. Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace Ndeye, fii ci biir Ndakaaru daanaka mooy ëtt bi léegi daal, mooy pekke wi, maanaam fi la waay yi fii wulee ñaay ci tawat jooju la. Li muy jur nag mooy fi nu toll nii ñun nit ñi ngir ñu mën leen a mën a taxaw bu baax a baax nag, fokk nu sàkk pexe ba daal loolu am na ay béréb yoo xam ne da joyantiyaat nañ ko, defar ko ngir itam ñi nga xam ne njort na doomu jàngoro bi mi ngi ci ñoom ñu mën leen faa yóbbu. Su ko defee itam di xool bu baax a baax seen yëf ak seenu yaram boo waxee itam kooku sax Abdoulaye Bousso ci la waxtaan ak jokkoo ak El Hadj Malick Ndiaye ñu.
Waaw, loolu moom du loo xam ne war nañu bett, parce que bu ñu jàppee ni Ndakaaru ñëpp bu ñu jàpp bu ñu jëlee 100 nit bu ne 70 yi Ndakaaru lañ nekk. Donc Ndakaaru mooy Gox bi nga xam ne moo ëpp nit ci Sénégal. Dakar dafa dajaloo, dëkkuwaay yi dañu dajaloo. Donc ci feebar boo xam ne respiration, en tout cas ci ngelaw gi lay jàll pour mën a wàllaate. Donc dafa nekk loo xam ne du gaaw la. Donc du loo xam ne daf ñuy jaaxal, daf ñuy bett. Donc le fait que Ndakaaru ëpp cas, loolu presque lu normal la, te du loo xam ne la lu bees la Sénégal, parce que bu ñu jàppee dëkk yi mag yëpp, seen gox yi nga xam ne moo ëpp nit, lu su bëri capital yi la nekk, ñoom ñooy ëpp ay ñu feebar. Donc loo xam ne la loo xam ne bettuñu, mais ñu ngi ci xalaat et ñu ngi continuer di continuer suñu stratégie pour xeex ba nga xam ne dinañ def ba nga xam ne wàllaate bi, en tout cas cas yu bees yi, dina wàññeeku fii ci Dakar.
Mais est-ce que loolu dina am njeexital ci wàllu prise en charge bi?
Waaw, prise en charge bi nag moom, c'est vrai que Dakar moom am nañ ci ay jafe-jafe, parce que bu ñu xoolee fu ñu am ay lal. Bi ñu njëlbeen ba ñëpp ñi nga xam ne dañu feebaroon dañ leen doon yóbbu ci l'hôpital. Bon, dem nañ ba nga xam ne nag suñu l'hôpital yi commencé nañ fees. C'est comme bëgguñu jël suñu l'hôpital yëpp ci yóbbu mbas mi, dañu ne il faut kon ñu ut ay yeneen bërëb yoo xam ne ñi nga xam ne feebar na ñu yóbbu leen foofu. Donc ci lañ tàmbale jël ay hôtel ak ay yeneen bërëb yoo xam ne du ay bërëbu fajukat ci njëlbeen, ñu defar leen, def ci ay lal, yóbbu fa waa kër docteur, yóbbu fa ay ambulance pour mën jël en charge ci. Donc ci wàllu effectivement nombre bi nga xam ne en tout cas ñi feebar li muy yokku ci Ndakaaru boobu daal, gàllankoor bu mag lañ ci am, te ci la ñuy bés bu ne ci la ñuy xeex, parce que gis nañ ni quand même ba léegi am na ñoo xam ne dañu am tuuti retard pour ñu yóbbu leen ci bërëb yi nga xam ne moom la ñuy fajoo. Am na ñoo xam ne am nañ jàngoro bi, ñu ngi seen kër, et c'est à dañ leen di suivre à distance pour ñu vraiment ñu mun bañ a wàll kenn, ñu seet seen wér-gu-yaram.
Li aju ci wàllu jàngalekat yi nga xam ne dañoo jóge woon fële ca Kolda, kenn xoolul seenu yaram, kenn defalu leen test ci Covid 19 bi. Moo tax mbootaay yi jiite école yi nekk foofule ca Kolda, waajur yi ak itam kilifa amuk jaaxle lool ne daal am na ci jàngalekat yu bari yoo xam ne ñëw nañ fa, ñëw ci seen i poste, ci seen i bérébu liggéeykaay ci dëkk àll yi foofule, te daal ñoo nga woon fa nekkoon te kenn xoolu seenu yaram. Ñu am ci jaaxle nag akuk tiit, ba tax na sax ki nga xam ne moo jiite collectif mbootaayu ñu nekk ci école yi foofule ca Kolda di Omar Aw, am na lu mu ci jokkoo ak Mame Diarra Dassilva.
Képp kuy nit actuellement, képp kuy jàngalekat, képp kuy sénégalais, donc vraiment jaaxle nga que école yi quand même ay cadre yoo xam ne ay junni junni nit ñoo fay daje. Donc lu laal suñu mbokki nit nekk Ziguinchor, effectivement kenn ñaanal ko, ñu ngi leen di masaw, yaakaar ne effectivement dina jàll. Léegi nag région bu nekk wala localité bu nekk wala école bu nekk, ku nekk effectivement mu ngi ñaan yàlla dara bana feeñ ci école bi. Waaye nag affaire Kolda moom, ah, gars yi ñibbisi nañ de, ça fait 2 jours, 3 jours, mais kenn testewul kenn. Ñi dañoo jël seen bagage, dañ fi egg guddi, ñibbi seen kër. Waaw, seen biir am na ñoo xam ne dañu décider ne dañu confiné wu, donc toog benn place xaar les 15 jours pour effectivement génn ci biir nan ñi. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi wër, ñu ngi ci biir nit ñi. Am na ñoo xam ne continué nañ, dem nañ ci village yi, yooyu yëpp a ngi ci biir. Léegi nag yàlla rek xam daal.
Donc ça veut dire que amul benn mesure bu ñu jël.
Non, mesure moom yëguma ko, wax dëgg yàlla. Waaw, di fi xaw moom yaakaar naa ne gars yi daal deful test yi, puisque quoi qu'on dise am na réunion boo xam ne fekke naa ko, posé nañ problème bi. Am na ay maires yu posé woon problème bi. Ñun mi association proviseur ak principaux yi posé nañ problème bi, puisque dañ ragaloon effectivement ñi jóge feneen indaale doom jàngoro bi. Waaye nag on nous a dit effectivement que affaire boobu kenn sooraale wu ko, kenn waxu ko woon. Bon, lu ñu jaaxal nag mooy am na si yenn région te fii amul. Donc loolu moo si rek daal.
Li aju ci wàllu itamit ubbi gi ñu ubbi woon, waroon ubbi école bi te dàqandi ko ba jëmmi jamono itam, loolu bu fekkente ne kenn ku ne am na ni nga ko gisee. Waaye nag way juru ndongo yi moom daal ñoom ànd nañ ci sax xëy na ak kilifa yi, waaye daal élèves yi nag ñoom daal jàpp nañ ne boo defu ndànk ren ji moom njàng mi dana sanaxu lool. Josette Kali.
Mbetteel la àndal démb bi mu yégee ni puusaat nañu ubbitewu école yi. Bernadette Mandiouba rafetluwul boobee dogal, moom mi di defaat classe terminale.
Rafetluwuma ko parce que du loo xamante ni moom laa doon xaar. Chaque jour dañuy dégg cas yu bees, mais du ñaari cas yi kese moo tax président mën a jël décision bi. Kon peut-être am na ay raisons yoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw. Man d'accord ma ci, d'accord ma ci. Certes am na peur boo xamante ne école bi dafa doon loo xamante ne dafa sensible, bu fa duggee tamit dina laal ñëpp, mais bon, moom il a même dit on apprend à vivre avec le virus.
Su dee nag ñii di ndongo yi ñoom ànduñu ci, ñii di waajur yi ak jàngalekat yi rafetlu nañ ko, ndax jàpp nañ ni wérgu yaram moo war a jiitu lépp.
Dogal bu Jaar yoon la, ndaxte jàngalekat yi ay sénégalais lañ, élèves yi seen bopp ay sénégalais lañ, te suñ delloo ci classe yi lépp xëj na ci. Yàlla mën na def ñi dallu, dara du jot kenn. Comme yàlla mën na def ñi dallu aussi, affaire bi gën a yokku. Fu mu ne nii sëgëm maîtriser wuñ maladie bi, décision bi décision bu baax.
Kontaan naa ci décision bi parce que kilifa aussi da ngay aar sa njaboot. Te gis na ne déjà am na cas yoo xam ne cas enseignant la, et yooyu bu ñu demee bu day gën a lawal feebar bi, te bu boobaa aussi dañuy exposer jàngalekat yi, exposer élèves yi.
Lu ci mënti am, Cheikh Tidiane Senghor di professeur mathématique, moom mooy jàm baaraamu tuuma communication bu gouvernement bi am ñeel bi les situation.
Affaire bi affaire bu grave la. Naa lu mu si rëccu mooy nekk pour affaire bu grave nii ñu nekk fii di ab xel ñaar, tey ñu wax lii, suba ñu wax leneen. Ah, soxla nañ nag ñiitu réew boo xam ne war na mën a jël ay décision yu forte, décision yu mucc ayib, décision yoo xam ne mooy jëmee Sénégal kanam.
Tiitaange tàmbale di gën a fës ci Bernadette, moom mi yaakaarul ne année académique bi dinañ ko mën a àppal.
Ñun tiit nañ ci torop parce que foogoon nañ ni lii moo doonoon suñu chance, ñu am opportunité au moins delluwaat ci école yi, ñu mën a def suñuy examen. Suñu tiitaange mooy ñu wax ñu année blanche, mooy que ni dañuy reprendre année bi, te reprendre examen ne dafa jafe torop. Ñu ngi toog di xaar rek, mais yàlla def rek bu mu doon li nit ñi nekk di xalaat. Ñun daal ñu ngi ñaan delluwaat ci classe yi en bonne santé, lépp delluwaat normalement.
Ñetteelu report bi ñu amal ci wàllum ubbitewu classe yi, kenn ku nekk ak nim ko gisee, rawatina ci ndongo yi, jàngalekat yi ba ci waajur yi, waaye benn bëgg-bëgg lañu am ñoom ñépp, moo di ñu sowe année wi.
Li aju ci wàllu tam jafe-jafe yi nga xam ne jàngalekat yi nekk ci école privée catholique yi nekk ci diwaanu Tambacounda, Kédougou, am nañu jaaxle lool, ndax daal ñoom seeni payoor sax mënuñu koo jot, rawatina nag mbir yi fi mu toll nii amatuñu lenn daal loo xam ne moom mu ngi ci seen i yoxo. Mu ñu bëgg nag itam bu fekkee nguur gi mën na leen a jàppale bee Tamba Boubacar.
Ay jafe-jafe yu tax la jàngalekat ya nekk ci privé catholique yi nekkee ginnaaw ba ñu gisulee dërëm ci seeni payooru mai. Jules Diémé di directeur Saint-Joseph mu Tambacounda moo yore woon seen kaddu.
Waaw, amuñu salaire, amuñu salaire.
Ban weer? Mois de mai bi?
Mois de mai bi amuñu salaire. Waaw.
Yeneen ñaari weer yi seen directeur mu daal di débrouillé.
Waaw, moom moo débrouillé pour ñu fay ñu, mu fay ñu mois de mars et avril. Donc moom moo débrouillé mu fay ñu. Waaw, mais mois de mai bi dafa am jafe-jafe, mënul fay. Waaw, te état dafa ne day dimbale ñëpp, notamment le secteur privé, mais bu léegi gisuñu dara. Loolu mooy suñu problème.
Te seen borom kër yi?
Borom kër yi ñu ngi def pression si ñun, ñun mënuñu fay parce que amuñu xale salaire.
Ngeen di ragal mu continuer?
Waaw, dañoo ragal mu continuer. Mois de juin mu ngi nii di ñëw, duñu mun a am salaire. Loolu mooy suñu inquiétude.
Boo jëlee weeru mars, fu mel ne école Saint-Joseph, lu jege 9 million la leen way jur ndongo yi amel. Lu jege 100 jàngalekat ci ñaari diwaan yi di Tambacounda ak Kédougou ñooy dundee situation bi ni mel. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Boubacar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Chauffeur yi, seen mbootaay gi ak transporteurs yi nekk ca Njaaréem, ñoom dañu xëy rek daal di nekk ci gerew. Ñoom nag daal xëy nañ sax dem ci kanamu marché Ndoumbé Diop, taxaw fa rek daal, amul leen naqar lool. Ñu jokkoo ji ci ak Adama Ndiaye.
Wax nga dëgg, Hadj Maodo, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chauffeur yi nekk fii ci Njaareem ak transporteur yi dañoo xëy def toogaanu sikkimu fi nga xamante ne mooy buntu marché Ndoumbé Diop bu Njaareem. Ñoom nag la ñu wax moo di ne topp nañ ci bu baax a baax grève bi nga xamante ne ñi jiite syndicat bi boot ñii di transporteurs yi décrété nañ ko fële ca Ndakaaru, mu di xappati ñaari fanu yàlla ya nga xamante ne duñu transporter. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu transport interurbain wala it ñu nekk fii ci biir dëkk bi ci daw, ñoom daal nagama nañu lépp lu nga xamante ne dem na ci dikk dem beek dikk bi. Te boo koy gam-gamlee daal lu war a tellu ci 20 taxi cote ak juróom ci 400 taxi yi ñoom ñooy daw fii nga xamante ne mooy Njaareem, ci kàddu ki nga xamante ne mooy Pape Ndongo Mbay mi nga xamante ne moom la ñu toftal ci ki jiite regroupement chauffeur ak transporteur yi nekk fii ci Njaareem. Ñoom nag tata yi nga xamante ne ñoo doon dox diggante biir dëkk bi it ñoom taxawal nañ leen. Ñoom daal li ñuy ŋàññ moo di kàddu yi nga xamante ne faral nguur gi faral na ko di ko yëkkati ne jox nañu xaalis ñi nga xamante ne ñooy chauffeur si ba tax war nañoo muñ dem beek dikk bi. Nee na loolu dara amu ci. Leneen lu nga xamante ne wax nañ ko mooy kàddu yu ñagas yi nga xamante ne nee na seen jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem beek dikk bi di maître Oumar Youm yëkkati na ko Leen di leen ñàkkal fayda ñi nga xamante ne ñoo di seen njiit yi. Nee na daal loolu warul woon nekk taxawaayu ministre bi, te ñoom daal ay responsable nañ, kenn mënu leen manipuler yóbbu leen fa nga xamante ne neexu leen. Ñoom nag ñu bëgg li nga xamante ne mooy mesure d'assouplissement yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ci yeneen secteurs yi, mu yeggee ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di regroupement chauffeurs yi ak transporteurs yi, ndax nee na ci gare routière yi mën nañoo sàmmonteeg li nga xamante ne moom la ñu digle ci l'école yeeg fi nga xamante ne mooy bërëb yi ñu ubbi. Adama Ndiaye fii ci Njaareem, rajo Sud FM.
Adama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Chauffeur yi ak transporteurs yi nekk ca Njaxate Njaasaan, ñoom itam dañoo xëy rek indi ay dem beeg dëkk bi, ñu indi ay tolof tolof. Am na ay waxtu yu bari yoo xam ne dañoo taxawoon daal, oto yi bañ kenn demut, kenn mënatul a jàll, nekk ci yoon wi ba sax gendarmerie moom mujj ñëw daal. Chauffeur yi nag ñoom ñu ngi naqarlu nekkin wu jafe ak jafe-jafe ni jànkonteel ci jamono yu ñu toll. Babacar Sow.
Borom ndaamar yeeg dawalkat yi nekk ci Njaxate Njaasaan dañoo mer bu futt jamono ji. Leen waralu ko lu dul 3 weer a ngi nii seen ndaamar yi demuñu dëkkuñu, ñu taxawal leen ndax li nga xamee ni moo di coronavirus, di lu metti seenu njaboot. Ba jamono ji sax mel na ni ñu ci bëri yalwaan dong la ñu desee ak yoox goo xam ni ñu ngi koy jëmale ci njiitu réew mi mu bàyyi leen ñu liggéey. Ba tax sax tey jii ñu doon wane seenu mettit lu toll ci ay waxtu ci route nationale bi balaa ñuy wéyandi ca gaaru ceer bu Thiès. Foofee nag waaye takk der yi ñoo leen mujj aaye ñu dajee. Lu jaxate moo yore seenu kàddu.
Nga war ñoo jàppale, ñëw soqali ñu, mais ngeen ñi néewal doole. Sa ministre de transport di génn di ñu saboté, di wax lu ko neex. Kon donc nag ñu ngi lay lancé appel, ñun lu ñu dunde sax amatuñu. Li ma waxoon keroog rek, suñu takkaayi jabar sax jaay nañ ko pour dund. Billahi wal kitaab yi, métti na trop. Président Macky Sall, sonn nañu te ñun ay gor lañu, xamuñu lu dul ñaq dunde. Suñu demee nag ba toll ci moment boo xam ne dem nañ ba dañuy yelwaanal, métti na trop. Kon donc président Macky Sall, ñu ngi lay lancé appel nga dimbali, jàppale ñu, ndax ñun ay sénégalais lañ, yor sunu njaboot. École yi ngay ubbi, ñun dañ ci am ay élèves ñu waroon a jàngi, ñu war a am nuñ def ak ñoom, war a am luñ leen jox, te amuñu dara luñ leen jox. Kenn gënu ñoo sañ ci réew mi, ñun ak yow rek ñoo yem ci réew mi. Te nag ku sës moom dootoo xam looy def.
Di chauffeur soo xam ni si daal dañu profité ci seenub naqar ngir tinu njiit réew mi, su fekkee chauffeur si dañu ko def dara, mu jéggal leen bu ñu mën a wéyal seenub liggéey. Elu jaxate.
Maa ngi ziare chauffeur Sénégal yëpp, di leen masawu coono, di wax ni métti na, mais ñuy lancé appel président Macky Sall, di ko wax ni ñun chauffeur si, bu fekkee dañ laa mus a def dara, nga wax ñu ko, ñu jéggulu la, ndax ñun ci réew mi lañ dëkk, ay sénégalais lañ, du ñuy malien, du ñuy burkinabé. Ñu lay laaj, bu fekkee dañ laa def dara, nga wax ñu ko, ñu jéggulu la. Ñun sonn nañu trop, sonn nañu trop, vraiment sonn nañu trop. Gis na Sénégal li ko suuxal mooy jël secteur jox ko koo xam ni maîtriser wul secteur ba. Sa ministre de transport bi xamul dara ci transport, nga fal ko transport. Échec bii nga am ci étudiants yi, jàngalekat yi, yi nga am ni yëpp moo ko waral.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Ca Thiès, gare routière ba daanaka alkaati yi ñoo fa ñëwoon daal di taxaw fa daal di wattu, ndax fi mu toll nii chauffeurs yi ak transporteurs yi ñi nga xam ne xëy na ñoom daal bokku ñu woon ci grève bi. Daanaka boo xoolee taxi zone noire yi daal ak taxi yi, ñoom ñoo nekk ci grève. Babacar Ndaw.
Si buntu ba gare routière bu Thiès, ñaari auto police taxaw fa ngir jël seen matuwaay ginnaaw bi lenn ci chauffeur yi tàmbalee tey grève 2 fan. Bu ñu sukkandikoo ci góor gi di Ousseynou Dieye, moom chauffeur taxi la. Ñoom taxi yi fare ci gare routière bi nee nañu grève bi moom dañ koy respecté, waaye woote ci jàmm.
Sonn bi mooy lan? Chauffeur lañu war a yëngu te yëngu bi am ay jafe-jafe nañu trop. Am ñu oto gaare 3 weer liggéeyuñu, métti na. Dañ koy ñaale mu dimbale chauffeur yi ci Yàlla tax, xam ne sonn nañu, sonn. Chauffeur yi ci la ñuy liggéey, apprenti yi, mécaniciens yi, soudeur yi, électriciens yi, ñëpp ci lañ nekk, ba tôlier yi ci lañ bokk.
Kii di Mbacke Ndiaye, di secrétaire général bu syndicat des routiers bu Thiès, nekkit premier vice président bu regroupement bu gare routière bi, moom jàpp na ne nguur gi si boppam xam ne li mu leen teg attanuñ ko, waaye terewul moom mu si yokk ne am nañu ay proposition yoo xam ne état bi bu leen si fekk see war nañ leen mën a bàyyi tey ñu tàmbaliwaat liggéey bi.
État bi li mu jël ci ay milliards da ko jox chauffeur si, nga xam ne kenn ku ne 6200 francs la ci am. Babacar, nañ ko jënde matériel, ay appareil ak lu garage bi laaj, ak ay ñoo xam ne dañuy liggéey ci santé, même alkaati yi ñoom ay biir garde yoo xam ne dañu nekk ci biir gare routière bi. Gare routière bi, ku takkul masque, Babacar, doo ci dugg. Ku bëgg a dugg ci oto ku nekk, ñu testé la, xool ba xam am nga feebar la feebar bi. Su ko defee tam ñu interdit dugg ci mbedd mi di voyage génn région ak région. Su ñu defee loolu, ragal naa ni xalaat yooyu bu ñu ko indee, jàmm mën na am ba feebar bi boo yëgee ci oto bi tam doo wax, ñu def wax ne interdit de parler.
Si gare routière bu Thiès, jënd ak njaay bi mi ngi tàmbaliwaat, boutique yi ubbi nañu, donte client yi nañ ko daan faral di gis amul. Si biir ville bi moom, taxi zone noire mel na ñu si bare ànd ñu si grève boobu ne ñu ngi wéyal seen liggéey. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Ci mbayum ceeb mi ak ci vallée bi, picc yi dañ fa yàq lu bare bari ci mbay mi, ba fi mu toll nii sax nee ñu fekk 2 fan wala lu ko tàmbalee tey jàpp ëllëg daañu fexe daal xeex nun leen di xeexee, fexe nun leen di xeexee.
Sénégal sax mi ngi bëgg Mauritanie jàppale ko ci. Yves Tendeng.
Jooy xol bi nga xamee ni béykatu ceeb yu diwaanu vallée bi def nañ ko ci lu yàggul dara, daanaka àgg na ci nopp ñi nga xam ne ni ñooy autorité yu mim réew. Ñoom ñi le ñu daal di sax dalal seeni xel te di xam ne saafara dina am ci lu dul yàgg. Loolu ki ko xamle di DRDR bu Ndar, di Amadou Baldé.
Ren nag ñëpp gis nañ ko, production yokku na, mais picc aussi ñëw nañ ak doole. Ñu jëkkoon en tout cas ji comme Kasayel, picc yi daanaka am nañu vraiment pression bu énorme pour indi fi ay yàqute. Te loolu nag ñu ngi koy vraiment ñu koy masawu coono en tout cas la compagnie agricole. Mais nag ñun tamit si wàllu en tout cas aar mbéy mi Sénégal ak SAED fii au niveau de la vallée, ministère de l' agriculture jël na ay dispositions pour mën a vraiment dimbale béykat yi si wàllu boobu, pour mun a vraiment ñu protéger seen culture. Donc loolu nag si wàllu disposition yi ñu jël, suñu protocole bu ñu signé ak Mauritanie, ñu am nañu yaakaar fii ak suba wala ginnaaw suba avion bi dina ñëw traité.
Muy xibaar bu nga xamee ni ñii di yëngu ci wàllu mbéy mi ci diwaan gi, ñoom rafetul nañ ko bu baax a baax, rawatina njiitu kuréelu CIRIS di Ousseynou Ndiaye.
Vraiment li may rafetlu rek mooy bonne nouvelle biñ ma indil tey pour wax ni président de la République woo na naataangoom bu Mauritanie et que fii léegi 2 fan daañu assurer le traitement aérien. Man de loolu rek moo taxoon ma doon yuuxu di alerter pour que vraiment balay ñuy toog bay affaire kii yi di tool yi di yàqu, vraiment ñu mën a jóg pour mën a indi ay solution. Loolu daal moo doon sama objectif.
Di fàttali ne béykat yi lee daanaka li waraloon seeni jooy xool moo di rek picc yi nga xamee ni at bu ne ñu yàq lu bari ci seeni mbéy. Loolu waraloon ñu yuuxu wàllu jëmale ci nguur gi nga xamee ni may na leen nopp. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Ci wàllu rek États-Unis ak itam la fa xew, kii di professeur Ousmane Sène ne daal daanaka ndëpp lañ fa war a rek daal di amal, ndax daal réew ma am na ci loo xam ni kenn xamul lu muy firi ci wàllu boddu konte ci biiru xeet. Ousmane Sène ci téléphone ab Selimane.
George Floyd, li ko arrivé ci Minneapolis du loo xam ne lii benn incident rek la. Yàggul loo am na benn xale boo xam ne bii bu ñuul daf doon jogging, benn papa ak ba doomam yu tubaab gis ko ne kii ba motul dafa war a def musiba, jam ko. Am na feneen foo xam ne fii benn maire tubaab gis benn nit ku ñuul ci kanamam ne xam naa dafa war a def musiba, dem au police. Am feneen foo xam ne bii xale lu góor bu ndaw di dem kër maamam, ñu jàpp ko parce que dafa brûler feu rouge, génne feteli ba pare bu ko jam. Donc non seulement problème yi nga xam ne dafa toppante, surtout temps bi nga xam ne ñu bari liggéeyatuñ, ñu ngi toog seen kër. Su incident bi ñëwee, il faut que ay la yéwén mu tourné nii. Te nag incident bi soo ko seetee ba seet niñ ko wone ci télévision yi dafa yéem. Waa ji George Floyd la policier yi jàpp Minneapolis. Benn policier jël woomam def ko ci baat bi, def na ko ci moom pendant 9 minutes ci li ñu wax. Pratiquement dëkk yu mag yu bari ci États-Unis ñëpp a ngi manifeste. Waaw, mais lu ciy saafara mooy xam naa li ñuy wax ci Sénégal, ñu def ndëpp collectif pour ñu dellu si xam ne ci diggante nit yu ñuul yi ak nit yu weex yi kooku baaxul, dañ ko seetaat. Mais nag loolu nag dafa yàgg de, mu ngi commencé bi nga xam ne ñu ngi jël nit yu ñuul di leen jëlee fi Afrique teg leen buumu jaam yóbbu leen foofa. Même noir yi nga xam ne ñu bees lañ yegg États-Unis, les trois quarts ñoo xam ne ñii la ndóol moo la dàq sa kër nga dem pour uti dara États-Unis. Donc loolu yëpp ça fait que noir yi ci lu gën a bari bokkuñ ci ñi nga xam ne ñoo gën a am doole États-Unis. Alors nga néew doole économiquement, sa der bu ñuul bi lépp foo dem ñu woon la ne yow bokkuloo, kooku su yàggee moom dina def loo xam ne lii lu bon la. Pourtant nag amoon na ay solution. Fàttaliku ngeen Martin Luther King, mais doomu aadama doomu aadama rek mosuñu ko gis ci États-Unis, ça fait des décennies et des décennies. Te dina pousser xëy na nit yi ñu gën a réfléchir, xam ne démocratie balaa muy doon démocratie dëgg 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 ñëpp ci gis ci seen bopp. Gis naa loo xam ne lii policiers yi ñu ngi koy def ci 2 fan yi passé, fépp foo xam ne fi gis te ñuy manifester, su ñëwee ba jege leen dañuy sukk pour won leen ne ñu ngi ànd ak yéen, li ngeen ay def normal na, mais en même temps aussi wax leen ne ñun alkaati lañu, li ñu fi teg mooy jàmm ak salaam nekk ci tali bi.
Sud FM, ganu bés bi.
Kii di docteur Abdoulaye Bousso di jokkoo ak ci wàllu Covid 19 bi ak El Hadj Malick Ndiaye.
Docteur Abdoulaye Bousso, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Docteur Abdoulaye Bousso, yow nag yaa jiite COUS, di bànqaas bu am solo ci wàllu xeexu Covid 19 bi. Gis nañu fi mu toll yëf yi dafa tar fii ci Ndakaaru lool. Naka ngay jàngatee situation Dakar ak naka lañ def ak si fii nii?
Waaw, loolu moom du loo xam ne war nañu bett, parce que bu ñu jàppee ni Ndakaaru ñëpp bu ñu jëlee 100 nit bu ne 70 yi Ndakaaru lañ nekk. Donc Ndakaaru mooy gox bi nga xam ne moo ëpp nit ci Sénégal.
Dakar dafa dajaloo, dëkkuwaay yi dañu dajaloo. Donc ci feebar boo xam ne ci respiration, en tout cas ci ngelaw gi lay jàll pour mën a wàllaate. Donc dafa nekk loo xam ne du gaaw la. Donc du loo xam daf ñuy jaaxal, daf ñuy bett. Donc le fait que Ndakaaru ëpp cas, loolu presque lu normal la, te du loo xam ne la lu bees la Sénégal, parce que bu ñu jàppee dëkk yi mag yëpp, seen gox yi nga xam ne moo ëpp nit, lu su bëri capital yi la nekk, ñoom ñooy ëpp ay ñi feebar. Donc loo xam ne la loo xam ne bettuñu ci xalaat. Ñi ngi continuer di continuer suñu stratégie pour xeex ba nga xam ne dinañ def ba nga xam ne wàllaate bi, en tout cas cas yu bees yi, dina wàññeeku fii ci Dakar.
Est-ce que loolu dina am njeexital ci wàllu prise en charge bi?
Waaw, prise en charge bi nag moom, c'est vrai que Dakar moom am nañ ci ay jafe-jafe, parce que bu ñu xoolee foog ñu am ay lal, te bi ñu njëlbeen ba ñëpp ñi nga xam ne dañu feebaroon dañ leen doon yóbbu ci l'hôpital. Bon, dem nañ ba nga xam ne nag suñu l'hôpital yi commencé nañ fees, te comme bëgguñu jël suñu l'hôpital yëpp ci yóbbu mbas mi, dañu ne il faut kon ñu ut ay yeneen bërëb yoo xam ne ñi nga xam ne feebar na ñu yóbbu leen foofu. Donc ci lañ tàmbale jël ay hôtel ak ay yeneen bërëb yoo xam ne du ay bërëbu fajukat ci njëlbeen, ñu defar leen, def ci ay lal, yóbbu fa waa kër docteur, yóbbu fa ay ambulance pour mën jël en charge ci. Donc ci wàllu effectivement nombre bi nga xam ne en tout cas ñi feebar li muy yokku ci Ndakaaru boobu daal, gàllankoor bu mag lañ ci am, te ci la ñuy bés bu ne ci la ñuy xeex, parce que gis nañ ni quand même ba léegi am na ñoo xam ne dañ am tuuti retard pour ñu yóbbu leen ci bërëb yi nga xam ne moom la ñuy fajoo. Am na ñoo xam ne am nañ jàngoro bi, ñu ngi seen kër, et c'est à dañ leen di suivre à distance pour ñu vraiment ñu mun bañ a wàll kenn, ñu seet seen wér-gu-yaram.
Docteur, gis nañ ne fi mu toll nii daanaka Sénégal gi yëpp mbas mi àgg na fa. Ndax dafay am stratégie yu bees mbala naka ngeen ci fas yéene taxawee?
Waaw, c'est vrai que léegi moom presque suñu 14 gox yu réew bi yëpp am nañu ay cas. Maintenant bu ñu ko analyser bu baax, comme ni ñuy wax, Ndakaaru mooy vraiment fi nga xam ne moo ñu gën a lëjal, mun nañu wax, ak tegu ci région Diourbel bi, surtout Touba. Ci yeneen gox yi, mun naa wax ni même bu fa feebar ba nekkee, sonaluñu trop, parce que ci bërëb yi nga xam ne dañu war a fajee nit yi, am nañu lal yu bari yoo xam ne des na. Bu ñu amoon sax yeneen cas dinañ leen mën faj. Donc bërëb yooyu, te gis nañ aussi ci bërëb si yenn bërëb yi, tukki yi nga xam ne la nit yi di def ci biir moo koy indi. Donc am na bërëb yoo xam ne comme Tamba, gis nañ ni alhamdulilah mbir baa ngi wàññeeku bu baax. Bu ñu xoolee Louga, mbir baa ngi wàññeeku bu baax. Ci Kolda aussi mi ngi wàññeeku. Donc am nañ yaakaar en tout cas ci yeneen régions yi moom, bu ñu continuer ni ñuy téewee nit yi, ñu bañ di dem ak dikk, zone boobu moom dinañ ko, yeneen région dinañ ko mën a téye. Mais vraiment fi mu nekk nii, stratégie bi yëpp ci wàllu Ndakaaru la, et ci aussi ñaaxaat nit yi pour ñu mën a continuer di respecter ndigal li ñu leen jox, parce que ñu ngi xaw a gis ne daal nit yi ñu ngi xaw a bàyyi seen loxo tuuti, te loolu moom du loo xam ne dina tax ba mbas bi mën a gaaw dañ ci dëkk bi.
Ci wàllu courbe bi, ci évolution maladie bi, nag koy jàngatee?
Waaw, ci wàllu feebar bi, donc gis nañ ni feebar bi moom ñi ngi yéeg, ñi ngi jëm kaw. Jàpp nañ ni bu ñu xoolee fan yi, semaines yi ñu gën yëpp, ñu ngi tourné ci 100. Bu ñu xoolee presque 100 chaque jour, ñu am 100 yu bees. Donc ñu ngi am benn moment boo xam ne nag épidémie mi ngi xaw a taxaw ci ay téeméeri cas bés bu ne. Donc même si aussi ci wàllu ñi nga xam ne ñu ngi wër mi ngi yokku, mais loolu nekk na loo xam ne ñun préoccupation la. Gis nañu aussi, comme ni ñu koy waxee, cas communautaire yi aussi ñu ngi gën a yokku. Mais loolu aussi pour ñun du lu ñuy jaaxal, parce que comme ñu ngi def ay analyses yu bëri, nit ku ñu diagnostiqué positif, nga nekk cas communautaire wala nga nekk cas contact, pour ñun déjà lu am solo la, parce que dinañu mën a téye wàllante bi ci wàllu nit ñooñu. Maintenant bu ñu continuer en tout cas ñaaxaat nit yi pour ñu respecter li nga xam ne ndigal yi nañ leen jox, mun nañ am vraiment yaakaar ni fii ak peut-être ay fan wala ayu bés, courbe bi mun na wàññi wàcc ba nga xam ne dina dem ba nga xam ne mbas mi dina dañ. Mais loolu moom il faut que daal voilà kuléal nit yi jàpp ci, parce que fi mu nekk nii du waa kër docteur ñoo mën a téye feebar bi, parce que ñoom ñi ngi def li nga xam ne moo leen li ñu mën def yëpp pour faj nit yi. Mais ci wàllu wàllante bi vraiment askan bi moo ci mën dara, comme ni ñuy wax, raxas loxo yeeg, sol masque yi, soriato bi. Loolu il faut ñu farlu ci bu baax te continuer ko.
Docteur Abdoulaye Bousso, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm aussi.
Di fàttali yaa jiite nag Centre des opérations d'urgence sanitaire.
La revue de la presse, la revue de la presse sur Sud FM.
Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Soleil, Le Populaire, L'Obs.
Revue de la presse sur Sud FM, écoutez la différence.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune. Amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko. Ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, lot numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal, te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degré. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen di may seen revue de presse.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokki déglu, dal leen nag jàmm. Jàngale bi tey jii de la ñu yaakaaroon ne dafay tàmbaliwaat, wante démb xaaju guddi la njiitu réewum Sénégal di Macky Sall jël décision ne dañu koy dàq ba jëmi jamono. Tey jii colikaay bii di ci Quotidien mi ngi ñuy xamal lan moo ko waral, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu njiitu réew mi, dafa am nag ci lu tollook 10 jàngalekat yoo xam ne ñoom ñoo nekk fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor yu ñu gis ne dañoo am feebar bi di coronavirus. Loolu nag moom moo tax ba njiitu réew mi daal di jël décision ne nag ubbite l'école bi moom dañu koy daal di dàq ba ci yeneen jamono. Tey ji ëcculikaay yëpp di ci dellu si waat, te ku ci nekk nag ma ngay joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiite, ndax ci ëcculikaay bii di La Témoin, la mu gis moom mooy ne nguur gi dañoo xaar ba mu am ay professeurs yoo xam ne dañoo am feebar bii di coronavirus ngir ñu daal di dàq li nga xam ne de moom mooy ubbite l'école bi. Te pourtant waa G7 ñoom bu yàgg nag lañ doon xam ne daal ne ni nguur gi nag di doxalee jëmale ko ci wàllu ubbite l'école yi daal, ñoom ànduñu si tey, ànduñu si ëllëg. Autolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne nguur gi dafa daal di dàq nag ubbite l'école bi ngir bañ daal feebar bi di coronavirus gën a law nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi ak ñi nga xam ne de ñoom ñooy élèves yi. Autolikaay bi di Laas daal di ñu xamal ne li am ba des, am na ci lu tolloo ko 10 jàngalekat fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor yu am feebar bi di coronavirus. Loolu sax moom moo tax ba nguur gi daal di jël lépp lu jublu ci wàllu jàngale bi teg ko fële. Autolikaay bi di Vox Populi ne nguur gi kay dafa mbubboo nag enseignant yooyu nga xam ne dañoo am feebar bi di coronavirus ngir dàq li nga xam ne nag moom mooy ubbite l'école bi, wante ñoom xam nañu ne bu baax a baax daal jàng moom munul am atum ren. Autolikaay bii di Critique ne lii nga xam ne nag moom moo xew ci wàllu jàngale bi jéggi na dayoo, ndaxte dafa mel ni ne kii nga xam ne moom mooy ministre bi di Mamadou Talla moom ak gouvernement bi ñoom de dañoo bëggoon dugal l'école bi nag ci ab guuta. Loolu sax moom moo tax ba ci biir jolikaay bii di Tribune, syndicaliste bi di Dame Mbodj la mu gis moom mooy daal ne war nañoo jëlee ci bopp ministère de l'Éducation nationale kii di Mamadou Talla. Jolikaay bi di Libération di ñu xamal ne ci.
Ci diwaanu Ziguinchor, ci 140 enseignants yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa jot a yegg si, 10 ya dañoo am feebar bii di coronavirus. Loolu nag moom moo tax ba 130 yi des ñoom dañu leen a ber. Te nee nañu nag gouverneur bu diwaanu Ziguinchor moom de moom moo am xelu def ay test jëmale ko nag ci jàngalekat yi. Ci noonu sax la ñu daal di gisee ne 10 ci ñoom nag daal dinañuy am feebar bi. Li am ba des, autolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne école privée catholique yi ñoom sax fas yéene wuñu woon nag tàmbale jàngale bi tey jii di 2 fan ci weeru juin. Ñoom dañoo gis daal ne comme matuwaay yi nga xam ne moom la ñu soxla ngir war a mën a def seen liggéey ci ni mu waree motul, kon ñoom dañoo dàq ba jëmi jamono lépp lu jublu ci wàllu jàngale bi. Lu weesu wàllu jàngale bi, ñu gis ne am na yeneen secteur yoo xam ne mbas bi di Covid 19 daal sonal na leen torop. Suñu naataango yoo colikaay bi di Enquête daal di ci lim nag lépp lu jublu ci wàllu dem ak dikk bi. Ñu ngi ñuy xamal ne transporteurs yi ñoom fu mu nekk ni nag dee nañu wet, te fu mu nekk ni la ñuy xaar sax moom mooy ñu daal di yëkkati nag lépp lu jublu ci wàllu tere yi nga xam ne tere woon nañu ko oto yi di dem ak dikk ci biir diwaan yi. Ba léegi ci lu jublu ci jafe-jafe yi nga xam ne nag mbas mi di Covid 19 moo ngi koy indi ci biir àddina bi, autolikaay bu yees bi nga xam ne nag dafay jukki jëmale ko ci wàllu koom-koom ak tamit wàllu politique di L'Info, tey ji sax seq nañu waxtaan ak El Hadj Ibrahima Sall, moom mooy ki jiite commission d'évaluation et de suivi des politiques et programmes publics ci cabinet wu njiitu réew mi. Tey ji kon ci waxtaan gi mu seq ak suñu naataango yooculikaay bi di L'Info, ma ngay ñëwaat ci gàllankoor yi nga xam ne nag mbas bi di Covid 19 moo ngi koy indi fii ci mim réew, ak tamit ban taxawaay la ñu war a mun a am bés bu ñu demee ba feebar bi daal di fiy jeex. Ci biir colikaay bi di Sud Quotidien, suñu naataango yi di ñëwaat nag ci ab décret boo xam ne dañu ko fësaloon, doon wax daal ne képp koo xam ne da nga mës a nekk ki jiite Conseil économique, social et environnemental, am na ndàmpaay yoo xam ne dinañ la ko jox sa giiru dund. Autolikaay bii di Sud Quotidien du ñu fàttali ne am na ñu doon weddi nag li nga xam ne de moom mooy décret boobu, wante Mamadou Abdoulaye Sow moom dafa daal di gis ne dafa mel ni ne décret bi firndeel ne li ni mel am na ak tamit ba koy weddi, ñaari décret yëpp daal ñoom ñoo bokk fa ñu jógee. Mamadou Abdoulaye Sow nekkoon fi nag joriñ gu ñu dénk wàllu budget, moom moo ko xamle, moom mi nekkoon ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM. Contrat ci diggante Senelec ak Akilee tey jii moom la colikaay bi di Les Échos daal di xëyee. Ñu daal di gis ne ñoom waa Senelec dañoo daw fas, ndaxte su fekkente ne woon daal contrat boobu moom kenn yeeyu ci yàbbi, kon de Senelec dina ci ñàkk koppar gu takku. Jeexale ko ak wàllu lamb ak colikaay bii di Sunu Lamb tey jii nag daal di ñëw ci ñeenti mbër yoo xam ne nag ràññee woon nañu leen bu baax a baax ci axlu lamb. Ñeenti mbër yoo xam ne daal mën nañu wax ne indi nañu nag ay coppite ci lépp lu jublu ci wàllu lamb fii ci mim réew. Suñu naataango yi daal di ci njëkkee ak ki nga xam ne de moom mooy Yékini, moom mi nga xam ne sax dafa teel a jël nag li nga xam ne de moom mooy retraite am. Ñu daal di ciy teg ku mel ni Mohamed Ndao Tyson, moom mi nga xam ne nag moom moo tax ba mbër yi di dégg ñuy wax ne am nañu cachet 20 millions ak lu ko raw. Baboy, suñu naataango yi daal di gis ne moom nag ràññee nañu ko tamit ci li nga xam ne moom moo jublu ci wàllu làmb, ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Tafa Gueye. Suñu naataango yi di ñu xamal ne ñeenti mbër yooyu yëpp nag tey jii nga xam ne dañoo dem à la retraite, ñoom de fu mu nekk ni nag arène bi mi ngi leen di jooye. Lii moo nekkoon mbokk dilukat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay ji. Ñu leen di ñaanal njaxtalu bu ak jàmm.
CSIP, ñëpp ràññee ko ci Compagnie sénégalaise industrielle de PVC, est une société spécialisée dans la production et la commercialisation de tuyaux en PVC et en PHD. Ñëpp ko ràññee ci réew mi ndax liggéey bu mucc ayib. Sous région bi fu nekk la ñuy fàqee di ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, rafetlu seen liggéey lool, naw leen lool. Ñu leen di proposer gamme boo xam ne dafa jëm ci diamètre 20 ba diamètre 400 millimètres, lépp jëm ci ay évacuation, assainissement, pression ak adduction d'eau potable. Nous avons aussi des tubes télécom et des tubes orange. Loo namm ci tube orange wala tube télécom, fekk ko ci ñun. Nous disposons aussi d'un parc industriel relativement jeune, amit laboratoire boo xam ni bokk na ci yi nga xam ne moo mujjee génn ci àdduna bi, amit capacité de production bu doy. Loo ci soxla rek ñu defal la ko ba noppi it dañ lay jàppale ci rapport qualité prix, toppatoo la, xool say bëgg-bëgg, gunge la, jàppale la. Am nañu équipe bu dynamique boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Dañuy fexe client biy bëgg lool, di kontaan lool, lu ñu la jox nga ne gongo. Compagnie sénégalaise industrielle de PVC ña nga ca domaine industriel de Diamniadio, le numéro 66. Appelez-nous au 33 950 54 54. Woo leen ci 33 950 54 54, 70 569 03 69, 70 638 00 71. Mail csip@csip.sn. Visitez notre site web www.csip.sn.
Su ngeen bëggee liggéey bu set bu mucc ayib ànd ak qualité ci wàllu production ak distribution, établissement Mbaye et Frères moo ci mën. Établissement Mbaye et Frères.
Amul morom ci confection double vitrage. Buñ la xësee defal double vitrage sa bureau wala sa dëkkuwaay, dootoo dégg te coow lu bawoo ci biti, naaj dootu la sonal. Te nag si ngay gën a mën a yaxanal courant. Établissement Mbaye et Frères, soo fa demee, jumtukaay yi xew ci jamono, waa Europe ak waa États-Unis di ko wër, ñoom nga fay fekk. Ñooy finir sa verre ba mu rafet, boole toog polissage prestige bu amul fenn ci àdduna bi ak biseautage 45 degrés. Jumtukaay yooyu nag ñooy dagg verre bi nga bëgg ci gabari bu la neex. Établissement Mbaye Frères, ñàkk koo xam wóorul. Ay nit ñu xarañ te man seen liggéey ñoo fay xëy bés bu nekk, fas yéene jaamu seen soxla, bëggal leen ba ngeen kontaan. Ak établissement Mbaye Frères, soxlaa wutul génn réew mi di wuti matériel, lépp nga fa. Établissement Mbaye Frères, HLM 1, rue 13, avenue Cheikh Amadou Bamba, Dakar. Téléphone 33 864 75 15.
CSIP ak établissement Mbaye et Frères ñoo leen doon may seen revue de presse.
Maodo Faye.
Kon nag mbokk yi, am ngeen jaajëf ci ànd ngeen àndoon ak nun ci njoloor bi. Papa Lay moo nekkoon ci xarañ gi, xarala gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.